Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu ko baaxoo def rek, chaque instant ñu ànd ak yéen ci information ak leeral yi. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ba tey ci lu ci ëpp ci fulus yi ak it information yi nga xam ne am nañ ko mu jóge ambassade bu Dakar. Ñuy wax ne maanaam ambassade Dakar, képp koo xam ne da bi nga déposé regroupement familial ak léegi maanaam ëpp na at, mën ngaa dem xooli, ndax am na ñoo xam ne wax dëgg donc toog nañ lu mat at te woowuñu leen, waaye bi ñu demee seeti dafa de Yàlla dafa def rek ñu dem fekk seeni visa pare. Ñii dem seeti am ay problème yoo xam ne moo téye woon seen visa. Kon képp koo xam ne si ne maanaam bi nga déposé ak léegi mën na un an, maanaam mën ngaa dem BLS nga laajte information ba xam lu ci am rek, ñoom daan la ko wax. Kon ñoo ngi leen koy waxaat bu baax ba. Deuxième bi mooy que ne démb rek mel na ne li xew ci réseaux sociaux yi fi mu toll actuellement nii, te sunu grand Ansu def ci vidéo bu am solo, mooy que ne naxaatikat yi nga xam ne dañuy mbubboo maanaam turu jàmbur dem di naxaate, lu ci mel ne NK wala Voce Immigrati wala sax ñi ci jaar bari na, ku ci mel ne Mawlut, ñooñu ñëpp pirate nañ seeni compte pour wane ne ay nit lañ ñoo xam ne dañuy laaj xaalis, wala boog sax ñuy mbubboo BLS ne waa BLS lañ di woote nit ñi naan leen seeni visa, seeni ambassade disponible na, da ngeen war a dugal xaalis ak yooyu yëpp. Loolu lépp it li ñu ciy mucc la mooy que ne képp ko xam ne rek ne maanaam BLS dafa mbubboo BLS di la woo di la laaj xaalis, jàppal ne moom du moom, même muy NK, muy Voce, muy Mawlut, képp ko xam ne rek woo na la ne man la ci ñooñu kenn, bu la waxee wax xaalis rek, xam ngeen ne loolu jaar yoon, parce que xam ngeen, gis ngeen vidéo bi nga xam ne Grand Ansu moo ko def démb rek, muy vidéo bu am solo boo xam ne ki nga xam ne moo doon wax ak foofu ci biir day dégg ngeen mu ne maanaam nulla osta da ngay jëkk am rendez-vous pare soog am nulla osta. Xam nga loolu sax ki mu ko wax sax, nga xam ne sax moom musta am nulla osta sax, xam na la leen ko wax du yoon. Kon nag yu ci mel noonu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne naxaatikat yi ñu ngi ci biir di mbubboo ay tur yoo xam ne yu siiw lan ngir war ne ñoom lan, te ñooñu ñu ni mbubboo ñëpp xam nañ ne ñu jub lan, ñëpp xam nañ ne fi ñu teg seen tànk lu leer la, du ndox ci dara caaxaan. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, képp ku la woo ne man la diw rek, jàppal ne ah bala nga koo gëm boo def ci information, parce que ñoom seen numéro ñëpp am nañ ko, lu ci mel ne NK, lu ci mel ne Voce, lu ci mel ne Mawlut, waa ñoom numéro yi ni joxe yaakaar naa yëpp xam nañ ko. Bu leen wooyee ci beneen numéro nag, jàppale leen du ñoon. Beneen bi ci tege mooy kene it ambassade Italie bi nga xam ne moo nekk Sénégal it, xam ngeen ne ñu ngi fàttali nit ñi ne maanaam képp koo xam ne da ngaa nekk Italie, maanaam yor nationalité, maanaam da ngaa war a jël sa certificat mariage dem ci commune bi nga xam ne moom nga résidence nga déclaré ko fa. Loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, képp koo xam ne si ñëpp a ko war a def sax, waaye dafa gën a nekk nag dëgg ci ñi nga xam ne ñoo yor nationalité. Loolu li koy waral mooy que ne soo demee certificat mariage boo ko déposé ci maanaam commune bi nga résidence ñu enregistré ko, Yàlla tere bu dara loo xam ne si am na loo xam ne du ñàkk, ñun ñëpp lay ci ñun ñëpp lay jaar muy guddee àll. Bu boobaa soxna si nga fa déclaré moom mooy moom moo lay mën a donn, maanaam liñ la waroon a jox lépp maanaam ci moom lay jaar. Waaye bu fekkee déclaré wu fa kenn nag, maanaam xam nga kon benn soxna du la mën a doon. Leen man rek boo amee xale yoo xam ne si amagoon 18 ans dañ leen di fay, waaye bon matalee 18 ans rek maanaam dootuñu leen fay. Te waaye boo déclaré si soxna ak léegi moom soxna si dañ koy fay giiru dundam. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne kenn ku nekk war nga jël sa certificat mariage dem sa commune bi nga résidence nga déclaré ko, muy ku yor séjour, muy ku yor national. Waaye ki yor nationalité nag moom dafa nekk obligatoire, nga xam ne moom kooku daf koo war. Yeneen yi ci teg it ñoo ngi wax ne am na it maanaam ñoo xam ne kon dañuy woote ci yu mel ne nu mu tudd BLS. Comme gis ngeen barki démb rek am na ay numéro yu bari yoo xam ne BLS danoo woote ne ñoom la waa BLS. Waaye nag war nañ cee bàyyi xel ne BLS it war nañoo bàyyi xel ci maanaam numéro yi nga xam ne numéro yu jàmbur lan nekk, numéro boo xam ne numéro personnel la, ñëw déposé kooku numéro boobu warut a génnaat ba nit ñi di ko jël di woote. Waaye nañ ci bàyyiwaat xelal bu baax baax ne ñun ñuy déposé, bu ñu amee rendez-vous bay déposé, bu ñu demee di déposé it, nañ xool ñi ni joxe suñu document ñiy remplir yépp, nañ ci bàyyi xel ne numéro téléphone yooyu ñu ñuy joxe.
It mën naa génnaat. Te it képp koo xam ne yóbbu nga ci moom ay document mu lay rempliral, maanaam bu la rempliree, bu fekkee ne maanaam kayit bi mu doon bind da cee juum, bu ko maanaam bu ko xotti ne la ko jox nga yóbbaale, parce que yooyu yëpp mën naa andi ay numéro yu tasaaroo. Ba tey it nañ ci bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal wala ñi nga xam ne ñoo nekk Europe it, maanaam di def ay document, di monter dossier yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne képp koo xam ne wóolu na la ba ñëw ci yow ne la monter ma sama dossier, kooku bu wax dëgg Yàlla war nga ko monter dossier ba nga xam ne dangay maanaam Yàlla mooy may, waaye yow jàppal ne kii kat bu demee dina am. Waaye am na yoo xam ne ñu fay la sa xaalis rek nga naan li jaru ko, li waroon naa ko, warutuma ko, kii defaloon naa diw amu ko, yooyu yëpp taxul ñuy wut kenn. Ki nga xam ne dafa laa yaakaar, yaakaar ne yow yaa ko tane ci mbir mi, mu ñëw ne la: "Ah, man kat dama bëgg nga jàppale ma ci mbir mi", fay la xaalisam, kooku na nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne ak kii kat dañ ko war a fay. Beneen bi ñu ñëw, beneen bi ci des mooy rendez-vous yi. Rendez-vous yi Flussi yi ak rendez-vous yi regroupement familial yi ak rendez-vous Flussi yi moom, gis nañ ne rendez-vous Flussi semaine bi ak semaine bi passé, gis nañ ne mi ngi génn bu baax a baax, mi ngi dox. Waaw, ba tey mel na ne regroupement familial ba léegi rendez-vous yi boog bareegul yu génn. Loolu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne képp koo xam ne am nga nulla osta boo xam ne it maanaam dafa mat 6 mois, bul tiit, bul am lenn benn jafe-jafe, incha Allah dinañ la jox rendez-vous te da nga déposé, ndax faute bi du ci yow, ci ñoom la. Beneen bi ci tegee it mooy que ne ñuy jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñoo xam ne rek ñi ngi wax ci wàllu immigration, dafa maanaam ñi nga xam ne ñoo ciy wax te kenn du leen fay, ñooñu it wax dëgg Yàlla ñu jara remercier leen, lu ci mel ne sunu mag ñi ak ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla sama classe gi nga xam ne dañuy jàng it te Yàlla def ñu topp ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Loolu lépp it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey di ñëwaat ci li nga xam ne mooy rendez-vous yi ak li nga xam ne mooy liggéey bi. Liggéey bi dafa am loo xam ne dafa am nekk, dafa am loo xam ne comme sama côté man laay waxee, dafa am loo xam ne dafa nekk gratuite. Man bu fekkee information, bu fekkee lépp loo ma woo wa laaj ma ko, lu ma ci xam dama la koy wax gratuite, amul dara looy fay. Lépp loo xam ne si ne woo nga ma te ma war laa ne la fii nga koy wute, fii nga koy wute, gratuite la, amul dara. Waaye nag boo ñëwee ci man nag soxla ma pour ma defaral la ko nag, bu boobaa nag moom da ngay fay, parce que danoo yor agence boo xam ne chaque mois dañuy fay courant, dañuy fay internet, dañuy fay nit ñi nga xam ne ñoo fay liggéey. Kon képp ku ñëw ci ñun, yaa xam dangaa bëgg rendez-vous wala dangaa bëgg a monter say dossier wala sax dangaa bëgg ay documents yoo xam ne ñun ñoo la koy defaral, lépp loo xam ne looy moom payante la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne loolu nekkul gratuit, loolu moom payante la. Képp ku ci ñëwee, jàppal xel, jàppal ne boo nu woowee téléphone wala nga ñëw ci ñun, liñ la mën a wax lépp muy information maanaam gratuit la. Waaye nag lépp loo xam ne nag dañ koo jël suñu doole di ko def wala ñu jël suñu temps di la ko defal nag, loolu nag moom wax dëgg Yàlla fay la, dañu koy fay. Mën naa nag ne nag li ngeen di fay moom du seer, mais loolu nañ ci bàyyi xel ne fay la. Kon nag xam naa vidéo bi fii lañ koy tënk, ñu bàyyiwaat xel bu baax baax ne incha Allah fee ngoon dana leen defal live bu xaw a yaatu ci li nga xam ne mooy actualité bi nga xam ne moo nekk ci diggante Flussi yeeg ak regroupement famille ak rendez-vous yi nga xam ne it ne maanaam kenn mënu koo am, muy tourisme. Waa ambassade Italie yombalal ko lool nit ñi ne da ngay dugg ci site bi rek am ko, waaye ñu bàyyi xel ne site boobu ban ko commencé ba léegi, jour bi ñu ko ubbee woon, jour boobu la mujj joxe la joxe woon rendez-vous, la mujjoon a joxe rendez-vous. Waaye ñi ma xam bokk. Kon nag loolu mel na ne dafa indiwaat sax ay jaxasoo ci kaw nit ñi ne maanaam yombal nañ rendez-vous, mais rendez-vous yi amul. Kon nag nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax ne xel képp koo xam ne wax na leen rendez-vous tourisme mën na la ko wutal ci benn xaalis bi, bul nangu, parce que it maanaam di ci fay benn xaalis bi xaw moo da nga am, xaw moo doo am, parce que fi mu toll nii rendez-vous tourisme moom maanaam da ngay carte rek la, mën naa am nga gañe, mën naa am doo gañe. Kon nag loolu nag du jar def benn xaalis bi, du jar di ci fay lenn, du fay, du jar it benn coono bi nga xam ne si yaa ngi ko ciy def. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Waa Flussi 2027 yi nag gis nañ ñu ci def vidéo, ñu bari naan date sàngam la sàngam lay commencé, date sàngam lay commencé, date sàngam, waaye ñun mënaguñ ci wax dara li fekk gisuñu rek maanaam annonce boo xam ne dafa jógee directement préfecture wala boog mu jógee ci site yi nga xam ne maanaam ñooy joxe information yi nga xam ne mooy jógee préfecture, war ne jour kii ci weer bi lay commencé, heure bi lay commencé, heure bi lay jeex. Li fekk maanaam gisuñu information yi, ñun duñ ci mën a wax dara. Gis na nag Ay nit yu dugal naan ay avocat lañ, di wax naan mois tel lay commencé, mois tel lay jeex, waaye ñun loolu mënuñu ci àddoogul, parce que fi ñu jëlee information ak ñi ñuy wax rek, ñooñu maanaam gisaguñ ñu annoncé ko benn yoon. Kon nag mel na ne nekkul loo xam ne si lu wér la. Kenn ku nekk nag yaa xam na ngay doxale sa canal ak na ngay wuti say vues ak na ngay wuti say abonné, waaye dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne loolu nekkul. Kon nag ñoo ngi leen jox rendez-vous incha Allah ci kanam ci live bi. Jërë ngeen jëf.